Ci jotaay bi nga xam ni jotaay bu am solo la, buy dugg itam ci taarixu Sénégal. Réew mi ñu nekk nag, ñu koy wax réewum teraanga Sénégal, réewum yoon la. Mbooleem ñi ko dëkke ñépp, kenn ku ci nekk war na ci yow nga respecté yoon, mooy li ñu tënk ci turu askan wi ngir mën a dund dund gu dal, dund gu teey. Loolu bu ñu ko defee ci turu askan wi, amul kenn koo xam ni daf koo tiim, muy simple citoyen bi ba ci ñi nga xam ni dañ leen a jiital. Ndax ñoo ngi xalaat ci réew moo xam ni kenn ku nekk dafay def la ko neex, defe ko na ko neex. Loolu mooy jeexitalu li ñu bokk. Kon bureau Assemblée nationale bu Sénégal mel na ni daje nañu wax ni proposition de loi bi leen 13 député yónnee woon le 22 décembre 2021, wax nañ ni proposition de loi boobu duñu ko jàllale, dañ koy bloqué. Ñu fàttali ni acte administratif dees koy yaxal ci aw këyit, dañ koy bind, torlu ko. Torlu mooy signé, dañ koy signé itam, def ci itam bis bi ñu ko defee ba noppi, jotal ko itam ña nga xam ni ñoo ca war a jot. Bureau Assemblée nationale dafa jalgati yoon, muy article 60 bu règlement intérieur bi, ba noppi itam jox boppam sañ-sañ yoo xam ni amul ci saytu bi mu saytu proposition de loi bi ci wetuk ndax lii lu yell la wala yellut, ñuy wax opportunité.